Boo xam ni dafa maanaam ka fa ñëw di Waly Diouf Bodiang gi gars yi doon wax naan daa dàq ay lu toll ci nangami jeune, dafa ñëw fekk fa Assane ak njubari caay-caay comme la nga waxoon, yaa ko santaan ne ku gis nangam bul communiquer, demal yóbbu ci yoon. Moom nag mu ñëw gis ni daal dafa am waa ju ñuy wax Ndiaye SA, muy kii SA. Dañ koo joxoon Bamba Ndiaye SA, dañ koo joxoon lu toll ci 6 milliards pour mu defar benn immeuble. Gisuñu xaalis, gisuñu immeuble, mu yóbbu ko ci yoon. Tribunal nag ba mu àttee ba tranché fi, nee na ko demal nga defar immeuble, jox leen ko, livré ko, wala nga fay xaalis bi, sinon chaque jour dinañ la dagg 20 millions. Waaye.
Waaw, am na solo soxi bu loolu moom wax dëgg Yàlla ànd naa ceeg Waly. Mooy bu fekkee da ngaa ñëw fekk ni fii kat ab bâtiment moo fi war a dem, gis nga ni fii kat am na financement bu fi jógee, jox nañ ko kii ni ko defaral ma fii bâtiment bi, nga ñëw fekk na defaguñ fi bâtiment bi, am nga droit ni ko yow kat da ngaa encaissé xaalis ba pare ni da ngay defar bâtiment bi te defaroo goo ko, lu tax? Bu ko defee moom it bu ko neexee moom mu ni man kat dañ maa joxoon xaalis ba joxaat naa ko président Macky Sall ndax nekku fi te président mën naa bañ a weddi. Su doon moom dama naan delloo naa ko président Macky Sall.
Soo doon moom.
Xanaa entreprise noonu la ñuy traité.
Yow lii lii tribunal la tranché ba pare kay.
Ah
Nga naan suma
non, laataa tribunal laa bu ko Waly laajee.
Sa lay bi baaxut.
Ah
yow tribunal.
Utoo daal beneen lay. Dugg nga ci guute bu daal lay
Xoolal mu lay xulli bët.
lay bee baaxul.
Yow ayo kii tribunal teg na ko mu wax ba
Lay bi baaxul moom.
mais laataa tribunal Waly daa toog ak moom laaj ko xaalis.
laataa, mais bàyyi laataa tribunal tranché na.
Daa yeex laa ko dama ne dafa war ni ko man lii bañ ma ko joxee laa leen ko delloowaat. Dañu wax bañ ma ko joxee laa leen ko delloowaat, loolu la leen waroon a wax. Génn si ba seet si wecc ni ko araam du man. Waaye nag boo ko nangoo boo demee tribunal bu ñu la daanee da ngay am ay problème. En tout cas daal doy na waar, Waly moom dafa xaw a radical quoi, na wàññi tuuti Waly Bodian.
Ku radical? Luy radical?
Ah waaw
Fekk 6 milliards. Yow yaa wax fii lan ngay ne gars yi liñ denc dañoo xun xeeñ xun na xaalis.
Génn na ci. Génn na ci li mu waxoon de.
Yow léegi waaye lijjanti lii muy wax.
Teel ci li mujjee wax.
waaw, jàpp ci lii ma mujj wax, jàpp ci li may mujj wax. Voilà, en tout cas daal nañ kii rek, nañ si bàyyi, nañuy waxtaan daal, nañ ko bàyyi jël taam waa ji mën a dem móollu ji.
Kan jël temps? Mais tribunal tranché na ba pare.
Bàyyi mu mën a dem móollu ji, buñ móolee ba móol yi roose ko ba mu wow, loolu lépp dafa laaj ndànk-ndànk. Waaw, ndax móol day jël temps, bu woowee day jël temps, gas beeg yooyu day jël temps, nañ ko may. Waaw, nañ ko may tuuti rek incha allah, joxe hélas.
Ok, waxuñu ko bu boolu jël, dañu ko bu livré kii
Wax dëgg Yàlla livré immeuble bi wala maanaam
Libéré ka
bâtiment
nga joxe ko wala nga,
du ko tàmbalee kon bu koy libéré.
mais xam nga kañ la woon?
Waaw, kañ la woon? Xaj na dafa amu, mais dafa amugutoon, xaj na ku ko ma maçon bu aay bu ko mën a def ni mu ko bëggee, da doon wër maçon.
Depuis 2023, 2021. Affaire building bi yaa ngi fàttaliku bañ ne dafa lakk, yaa ngi fàttaliku.
Waaw
Te ñu ne xaw ma nangam milliard lañ ko rakissé.
waaw, ah moom mii la.
Boobu moom mi moo yoroon kii bi.
Ah moom nag ay mbiram naqari naa di jënti. Waaw, ay mbiram moom ay
Yaa ngi xool ñaata milliards lañ waxoon. Moo ñaata milliards la woon yi ñu waroon a rakissé?
waa ji moom
Ah, 36 milliards yi ñu xam moom la ñu rakissé lii lakkoon.
waa ji daal saa sooy bu bëggee dégg-dégg ba ñu bàyyi koog Waly doo nga si man si moom dara.
Soppeeku waat
Salax na ko, jàllaxanaat na ko.
Nañ ko bàyyi ak Waly rek te maandu si.
Da ngay def, da ngay
mu lijjanti ko.
Waaw,
défendre ba ci yàgg football la.
ko bàyyi noonu.
Joogu Waly Diouf Bodiang moom ak palam a ngi def effet.
Waaw.
Ginnaaw bi mu ñëwee def na li nga xam ne moom la ko yoon may. Tribunal daal dina àtte waa ji daal laaj nañ ko mu livrer immeuble bi wala mu fay 20 millions par jour. Waaye.
Waaw, xam nga sànq da ngaa ñëw indil ñu loo xam ne da nga ne nu mu mënee nekk. Pourtant nekkoon na lii tamit, xam nga da nga loolu même question nga waroon a posé waat lii nu mu mënee nekk.
Lu mën a nekk. Waaw.